Ma bàyyi la nga continuer, xam naa dafa am lu.
Waaw, juste kon donc ci laïcité, lan mooy laïcité exactement? Laïcité à la sénégalaise, ça vous fait sourire, mais nan nga ko doon définir sunu laïcité?
Man yaakaar naa Abdou Diouf moo ko jëkk a définir. Bu mu waxee laïcité positive. Waaw, le président Abdou Diouf, on avait posé la question: Sénégal est laïque, mais xam nga aussi présence su confession yi ak yooyu yëpp, seen pression sur l'État. Mu ne waaw, ñu nous sommes laïcs, c'est pas comme la laïcité à la française bi nga xamee ne bile mooy bi gën a tardal ci mbiri laïcité. Mais boo demee États-Unis, boo demee Angleterre, ba faneen, ñoom si la Bible man bu la neexee sax nga waat ci booy egsee di nekk président. Waaw, laïcité sénégalaise nag, ni ñu ko gisee moo di tolérance bi nga xam ne rek moo nekk ci biir société bi, ci diggante jullit ñi ak chrétiens yi ak yeneen ngëm yi fi nekk yëpp ci biir. Et mooy li ñuy jëfe, état bu ñëw di nga jox kenn ku nekk cëram. Bu ñu xewlee dañ ku nekk dana bi, waaye nag état am warul am droit di jël loo xam ne dafa aju ci diine te diisoo ci kilifa diine yi. Xam nga bu dee pays bu mel ni Maroc, mooy pays bi nga xam ne bi le moom rek ci àdduna, roi bi mooy jouer le rôle de président de la République ba pare nekk amirul muminin. Boo demee fële day yom la ñuy wax majlisu shura, conseil de consultation bi nga xamee ne bile ay experts ñoo yor mbiri diine. Mais bu dee Maroc par exemple, li roi bi def ci année yi te defaat ko sax année bi ñu génn.
Ci Tabaski bi par exemple.
Bu la neexee gën a tey jii kat man roi maay amirul muminin, dañu am problème sécheresse wala jur gi, pour sakkanal ko man dinaa rey benn xar pour waa Maroc yëpp. Ah, loolu ndax président de la République bu Sénégal mën na ko def? Ak lan lay jur, lan la mën a jur? Parce que reconnaître lu ñu ko titre boobu. Moo waral ne boo fekkee ne nag dañu war a xool laïcité sénégalaise dëgg-dëgg pour ñu tabaxaat ko, war nañu oo ñi nga xam ne ñoo yor ŋànk mbiru diine, ñi nga xam ne ñoo ŋànk mbiru société civile, mën nañu oo ñi nga xam ne ni ñi def mooy politique, waaye du ñu jël lépp rek daal ne parlement rek moo koy wax. Waaw, maanaam parlement bu laa wax war na fekk ñoo ñu waxtaan ci seen biir ba pare, ñu xam yan principe la ñu d'accord, li nga xam ne mooy indi harmonie ci biir Sénégal ci diggante maanaam religion yi, mu jël ko en compte pour mën a légiférer. Waaye bu fekkee ne nag à chaque fois bu ñu wax kii nga xam ne kile mooy bind constitution bi, mooy commission de loi bi nekk parlement, ñu discuter ko, président war ko signer après. Mais ñi nga xamee ne ñi lay ñoom, dégg naa Oustaz Assane, maa ngi koy nuyu, muy wax léegi bay junj code de la famille. Xam nga boobu exemple la ngi noonu wax ne bi lay sëriñ yëpp dañu taxawoon na li du fay am, muy sëriñ Abdoul Aziz Cheikh kii Mbacke Gaynde Fatma, El Hadji Ibrahima Niass, ñëpp ne loolu dëppoowul ak l'islam. Senghor dellu woon na ci gannaaw tuuti, waaye nag continuer woon na appliquer loolu, ndax l'islam dana jullit bi libre na jël ñaar, ñett, ñeent jabar bu ko mënee. Te code de la famille ñëw ne am nay condition, da nga war tànn benn wala nga tànn ñaar wala ñett wala ñett, wala mënuloo yokk bu fekkee ne wax nga benn. Même bu sa jabar gaañoo sax wala nga divorcé sax, toujours benn nga war a yem. Xam nga yooyu am na mbir yoo xam ne war nañ ko ci xoolaat ci constitution beeg loi yi nga xam ne mooy loi organique yi organiser société bi. Loolu nag moo tax ma yaakaar ne Chérif, li gën a am solo moo di bu waratuñu bàyyi toujours rek député yi ñoom ñu xalaat li nga xam ne constitution, ku nekk ay régler sa problème politique ak beneen pàcco bi, moo xam opposition la wala ci biir gouvernement.
Mais ñu ubbi waxtaan bu yaatu boo xamee ne bile boroom xam-xam yi ci mbiru diine, l'islam, chrétianisme ak religion traditionnelle, société civile, ñoom ñëpp ku nekk dana joxe sa xalaat ci kaw loolu. Nag conclusion yi ñu seet lii comme charte bi ñu fi defoon ci opposition, charte de gouvernance. Xam nga loolu ñëpp ci boo àndoon ci te Amadou Mokhtar Mbow jiite woon ko, yal na ko Yàlla yërëm. Ah, loolu dafa nekk loo xam ne ku ñëw rek ne nga ah lii kat tracé nañ ko, ñëpp d'accord nañ ci, mën nañ ci gouverner. Mu loola yaakaar ne la ñu war a xool ndax laïcité, bu fekkee ne état dana dafa laïque, am na yoo xamee ne yile ak teewaayam ak na muy teewee ci événement religieux yi, boo koy seet dafa mel ni état bi laïcatul.
Mais est-ce que jamono dox na dox bu nga xamante ni war nañu toogaat pour waxtaanewaat yu ni mel? Loolu mooy sama benn laaj. Mais wax nga ci code de la famille bi. Code de la famille bi, ñu fàttali ni Abdou Diouf, le président Abdou Diouf, mi ngi nettali ci dans ses mémoires, livre am, que ni bi ñu ko waree voté, waxtaan boobu noonu mi ngi am ci biir bureau fële primature, parce que boobu moom moo nekkoon premier ministre. Ba ñu war a julli sax, Alaaji Abdou moo jiite julli ga. Yooyu yëpp muy wane ni kon xëy na jëloon nañu en compte les familles religieuses ñu koy voté.
Waaw, mais loolu mu ngi ñëw après bi nga xamee ne bi la ñooñu ñaxtu nañu ba pare, ñu bëgg dalal leen, wan leen li nga xam ne moo tax ñu taxaw di ko def. Voilà, loolu itam taxul ñu d'accord ci ne daa am ne ñoom benn livre bu ñu génnoon, livre bu ndaw boo xamee ne bi les points yi nga xam ne yi la yëpp dafay autorité de maritale ak yi nga xam ne yi la yëpp wax nañ ko ci biir code de la famille. Lan moo ci dëppoog li sax? Pourtant nag code bi boo koy xool sax dafa inspiré aussi ñetti législation. Il y a législation islamique, il y a législation communautaire, il y a am na législation, maanaam loi yi nga xam ne mooy chrétien yi si la ñuy kii, mooy laïque. Ngoon mel na ni jëloon na ñëpp daal, waaye nag si biir application bi ak philosophie bi même dañuy yaakaar ne loolu mu ngi jóge ci tubaab yi, jógewul ci ñun. Dañu bëgg mel ni tubaab yi, ndax am na ay charte yoo xamee ne yile kan moo yor fa kii, maanaam diggante ji jëkkër ak jabar ak doom yeeg affaire yi ndonaak yooyu yëpp, ba nga xamee ne bile nit ki la ñu waxoon nii lañ koy defee, dellu nañ ci gannaaw, ñu ne ah, bu dee mbiru ndona, ku nekk dañuy seet, bu dee jullit ñu àttee ko ci jullit, bu dee chrétien ñu àttee ko ci mbiru chrétien wala laïcité, bu fekkee ne religion communautaire la ñu àttee ko ci loolu. Loolu moom avancé la boo xam ne moo permettre après waxtaan boobu nga junjee léegi avec président Abdou Diouf.
Absolument.
Ñu egsi ci loo xam ne dañ ñëpp xaw nañ ko mën nangu.
Imam Assane Seck, yaa ngi ci ligne bi, ñu leen nuyuwaat. Sànq yaa ngi woon ci point bu am solo, ma bàyyi la nga développé ko.
Waaw, dëgg la, bëgg profité rek ci antenne bi ngeen ma may. Te aussi loolu dafa am.